أنار وجهك فاقا وأمكنة.
Gën naa man ñi fi ne te mëninam doonul lu ñu laam-laamee, dañu koy firndeel. Serigne Moustapha Ka Makhtar, borom xam-xam bu ñëpp dëppoo ak mayam. Moom Serigne Moustapha Ka Makhtar, li ci mel ni bayre, ubbeeku ak musluwaay. Kii nekk ci jafe-jafe mbaa ngay wuti kayit mu të, ak góor gi néewi kàttan, yow mi nekk ci tukki mu jafe lool, ak kii nekk ci biiri prison. Li nga xamante ni moo di jafe-jafe ndawub Sénégal, li ëpp ci ñoom moo di seen gàllankoor. Jafe-jafe doon lu occupé ci seenub dund. Kon musluwaay am na njëriñ. Musluwaay muslu ci sa jëmmi bopp ak avenir bi nekk ci sa kanam. Ba ci yow mi nekk ci yoonu tukki, say kayit dëgër ba bunt boo fëgg ñu ne déedéet, mën na dawal gaaw seeti ji kii nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Ka Makhtar. Bayre doon lu ndaw ñi bëgg bëgg seenu dund, ñëpp daal di leen bëgg. Seeni activité ak si seen yëngu-yëngu gu mu mën a doon, ñëpp daal di leen nangul. Mani la loolu mooy bayre tekki ci man ci Sénégal, koo koy Serigne Moustapha Ka Makhtar. Ba ci yow mi nekk ci jafe-jafe ba yoon nar ca am wàll laataa ñu koy si ndem sob na Yàlla, boo ñu seetsee lépp li ngi ci ragal dootu ci am. Ñu ne Serigne Moustapha Ka Makhtar mu ngi leen dencal ndombo yi nga xamante ni moo leen di aar, di leen fenqal seen jafe-jafe ak ci lépp li ngeen di tiit ci seenub dund. Ak jaaro bi nga xamante ni bayre bu gaaw moo ci teg tànk. Jaaro bi dina la ubbi ba noppi aar la. Ñu ne li ci gën a neex mooy góor ñi néew kattan ci seenum néegu sëy, ñiy bëgg kayit mu të ak ñi bëgg tukki, musluwaay di seeni jafe-jafe. Bayre bi ndaw ñi bëgg ak ñi nekk ci prison bëgg caa génn, lépp ngi ci jaaro beeg ndomba gi ak ci càngat yi. Serigne Moustapha Ka Makhtar, fu mu ne? Ñu ne mu ngi Cambérène 2, côté cimetière. Mën nga ko woo ci téléphone 78 182 90 30, 78 182 90 35 ou les 70 749 67 18. Ak Serigne Moustapha Ka Makhtar, seen aajoy faju ci mbégtey dund.